Ci ville bi nekk ci dëkk bi, dëkk bi nekk ci continent bi, noonu la sunu suuf sii mel par rapport ak jant bi. Gis nga, jant bi dafa am ay pays yoo xam ne mu nga ci juróom-ñetti pays, juróom-ñeent la woon. Juróom-ñetti pays yii no ma leen nuy wax, dan la ni distance bi nu am lan leen lan la laa leen bëgg a wax ni àddina bi réye. Dan la ni diggante jant bi ak planète bi jëkk 57 millions de kilomètres la. Jant bi par rapport ak Vénus mooy bi ci gën a bi ci tegu 108 millions de kilomètres la. Nu teg ci sunu suuf si nu nekk par rapport ak jant bi mu ngi 149 millions de kilomètres. Nga jël puis mooy li nga xam ne moo jigéen jant bi di leen xëcc, waaye barrière bi ci nekk après ñii di sori jant bi, dan la ni Jupiter a ci tegu, mu ngi ci 778 millions de kilomètres. Saturne tegu ci di 1 milliard 427 millions de kilomètres. Uranus tegu ci di 2 milliards 869 millions de kilomètres. Neptune tegu ci di 4 milliards 490 millions de kilomètres. Te dan la ni Pluton bi nekkoon neuvième bi dafa génn gaam, te nu ne la bi mu génnee nu décroché ko, defe naa en 2008 6, nu ne bokkatul ci planète yi soleil bi géré. Tubaab yi dañu def benn satellite dàqi ko te jote nañ ko, te moom mu ngi woon ci 5 milliards 966 millions de kilomètres. Buñ la nekkoon Sénégal xawma ñaata kilomètres la bout à bout, 1000 kilomètres et quelque wala 2000 kilomètres et quelque, nga gis ni kon du sax toq, du sax toq ci biir géej. Kon bu fekkee ni da nga wëlbati ko nekk ci biir Sénégal gii, nu ne la lii mooy sunu système solaire. Système solaire bii dan la ne c'est un système bi gën a tuuti ci système yi nekk ci àddina bi, ci système bi. Nu ne la ay milliards système boobu moo amee noo nekk nii, te loolu yëpp Yàllaa ko def. Kon boo wëlbatikoo naan Yàlla nit la, wala Yàlla sama sëriñ moo bind Yàlla, wala nga ne Yàlla bu bàyyiwul, bu jëlul li nekk Sénégal perte, xam nga kooku mooy ñàkk a xam. Day am waxin yoo xam ne bu fekkee ni nit ki daf ko wax rek joratul discuter ak moom, parce que mooy xamul sax li muy wax, xàmmeewul sax, bëtam fettul. Kon bu fekkee ne xam nañu loolu, notion distance ak temps. Distance laa leen wax léegi, indiwaatoon leen ko ci bii laa leen wanoon bii passé, ni leen sunu suuf si ak soleil bi 149 millions de kilomètres la. Waaye système bii am na yeneen système yu am ay millions, mais bi gën a jigeñ kii ja étoile bii nga xam ne moom la ñuy wax le soleil, mooy biddiw bi nga xam ne moo leer ba ñun ñu ko tuddee le soleil. Dama ni biddiw bi ko gën a jigeñ après lan la ne nekk na 268 860 fois plus éloigné que ñun sunu digganteeg soleil, suuf si. Nga gis ne manoo xayma loolu, te junniy biddiw yi nga xam ne bu guddee da nga leen di gis te nu nekk ay jant, yooyu yëpp na nga dox ci benn galaxie bu nuy tuddee La voie lactée. Danoo bari ban naan yoonu meew wi, parce que mu mel ni nga jël meew rek sotti ko ci suuf. Kon da ngay gis ni bu Yàlla nee ci Alxuraan laysa kamislihi shay, yow nga wëlbatiku bëgg ko wutal, waxuma la dendal, parce que moom daf ni il ne fait pas l'objet d'une connaissance. Manoo xayma, manoo ko xayma, manoo ko dugal ci sa bopp, parce que waruma xajul ci biir bopp. Kon nu jël temps, nu ne la 150 millions de kilomètres bii, leer gaa ngi koy daw 8 minutes pour egsi ci ñun. Mais leer gi bu koy daw, mu ngi daw ci vitesse su 300 000 kilomètres à la seconde. Mu daw ci 8 minutes pour egsi ci ñun. Waaw, kon bu fekkee ni loolu dafa am, nu ne la diggante maintenant étoile bi nga xam ne sunu étoile bii nu tuddee le soleil ak étoile ba ca tegu nuy muy Proxima de Centaure, nu ne la pour nga leer gi départ fii pour egg ci moom dina daw 4,22 année lumière. Année lumière mooy 300 000 kilomètres à la seconde. Muy dow di dow di dow, taxawul ba mu am at. Loolu mooy année lumière. Mu daw ci 4 année lumière ak lu topp pour mën a eggaat ci nu mu tuddati, biddiw bi nga xam ni moo tegu ci biddiw bi nga xam ni moom la nu nekk. Te nu ne la ay milliards yi biddiw a am. Kon war nga xam ni kon Yàlla du lu nu mën a waxtaane sax, du waxtaanukaay sax, wallahi. Kon bu fekkee ni loolu paase na, nu génne ci sunu bopp ay yàlla, indiwaat nit ci kaw suuf. Yàlla ni yéenay sama, yow yaay sama kutaay. Inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, mooy damay samp ci kaw suuf sama kuutaay ku ma mën a remplacer. Kon yow bu fekkee ni da nga war a mën a remplacer Yàlla ci kaw suuf, nekk fi Yàlla, waroo mën a wëlbatiku mën a dendale ki nga xam ni moo la teg ci ko suuf ak meneen mbindeef, parce que ñun ñëpp ay mbindeef lañu. Te bu la ci kenn nax ak koo manti gëm it, bu ngeen toogee 24 heures dina toog ba ci ak mu jël satalaam dugg ci duus bi dikkaat toog wax ak yow, parce que Yàllaa nu binde noonu. Bu nu nelawul dee, bu nu lekkul dee, bu nu lekkee ba pare bu nu ko génnewul dee. Bari na yoo xam ni moom la nu samp ci àddina nuy dow ak moom te mënuñu ci dara, dañu ko gaw ci sunu bopp. Ñun mbindeef lañu rek, comme mbindeef lañu boo xam ne dañuy ñëw ak a dem. Kon seen xalaat ak sunu yëpp danga ko war a gaw ca kooku nga xam ni moo nu fi bind, waaye doo jël mbindeef ni yow ni moom moo nu bind wala moom mën na def lii. Kon nu ne programme bii la Yàlla tegoon ci teg ci Alxuraan: inna Allaha astafa Aadama wa Noohin wa ali Ibrahima wa ali Imran alal alamin. Kii waxtaan nañ ko 10 yoon ci 50 ki émission yi, waaye bii dañ koy waxaat ci beneen anam, parce que boo xoolee bu baax, fii dafa tudd Aadama, fii tudd mu tudd fi noo muy ay nit, fii mu tudd fi ay famille, Ali Ibrahima, famille Ibrahima, ak Ali Imran, famille Ibrahima Imran. Kon fii par benn benn la, fii par mbooloo mbooloo la. Nu gis ni diggante Ba nuy wax par benn nit ak ba nuy wax mbooloo, dafa am séparation. Nga jël, waxoon nan ko, Aadama ak Noo ñu ñuul lañu, mooy Afrique. Bi nga xamee ni wàcce na nit ci kaw suuf mu liggéey ba mat. Ali Ibrahima, famille Ibrahima mooy bi nga xamee ni dem nanu ba li ñuy liggéey mag, nu jëli Ibrahima indi ko Afrique, formé ko, defaraat ko, sëf ko yan mook famille yam mu dem. Waaye diggante boobu laay wax ni la diggante Noo ak Ibrahima dafa am loo xam ni dañu ko bokkale, parce que bu fekkee de dañuy séparer muy ñaari loxo nii, nu war leen a séparer, loxo bii ak loxo bii ñoo tolloo rek. Kon bu Yàlla wax ci Alxuraan ni wala xad arsalnaa nuuhan ila qawmihi fa labisa fihim alfi sannati xamsiina aman fa axasnaahum tuufaan wa hum zalimun. Mu ne dafa yónni Noo ci ñoñam, mu toog fa 1000 at yu manqué 50. Kon nu ngi leen di wax temps nga calculer alpi san ci alpi sanna mooy 1000 at ilaa xamsiina bu manqué 50 at. Donc kon bu fekkoon ni yow da nga koy calculer, da nga naan 950 ans. Waaye wax ji nga xam ne dañ ko junj, parce que dama leen di wax ni leen alxuraan risaala la. Risaala waxi kaw ak waxi suuf dafa am. Nga jël waxi kaw ji mu nekk ci alfi sannati ilaa xamsiina aman, mu jox la 1610. Nga ne luy 1610, nun la moo jàpp 24. Waaye ñoom bi mu toogee fii, nu ni la Ibrahima bi nu ko woowee moom itam dafa am lu ko wax. Fii ma dab ni wa iza nabena li Ibrahima makaanan bayti inna la tashrik bi shay'an wa taayir bi bayti li taa'ifiina wa xaayimiina wala rakkaaha sujadan. Mu ne muy fii dañ ni bi nga xamee ni Yàlla won na wala indiqué na Ibrahima, parce que daf ni ko dangay dem, dafa am fooy dem donc, mais fay dem moo ni ko foofa mooy sama kër. Donc kon daf ko won fan la këram ne, ni ko boo demee nag bul ma booleeg dara, kër gi nang ma ko setalal. Lu tax? Ndax ñi nga xam ne ñoo fa nekk war di wër kër ga ak ñi nga xam ni ñooy taxaw ak ñi nga xam ni ñooy sujjóot. Donc jaamu Yàlla bii nuy def rek. Mais nga jël terme bii nga xam ne Yàlla dafay wax ni bi mu waxee Ibrahima mu dem ci këram wala mu indi ko fan la këram nekk, moom itam day joxe 1610. Kon da ngay gis ni da ngay jóge ci Noo dem ci Ibrahima. Te it ci aaya bi noonu la, da ngay jóge ci ñoo dem ca Ali Ibrahima. Nu ni la fii nga jël boo nee 1610, boo nee 24, 24 mooy Yaata mooy cercle bi, mu jox la, boo nee 24 mu jox la ashruna wa arbaatun, mu jox la 1610. Mais boo nee 24 aussi, nga jël leer gi buy wàcc, 24e bi capacité mooy 300 di rida, di loolool maknuun, di yàqu mu ki salaat. Nga gis ni kon loolool maknuun mooy ba nekk fa perle yi nga xam ne dañ ko nëbb, moo nekk fii ci noo yaqimu salaat, nekk li nga xam ne moom lañu wax ni Ibrahima mu def ko. Mais Ibrahima bi nga xamee ni dañ ko ne mu def loolu, dañ ko ne inna la tashrik bi shay'an, mu ne bul ma dendaleeg dara, c'est-à-dire bul ma booleeg dara, bul ma booleeg dara bii. Boo ko calculer mu jox la 2675. Mais 2675 lan la? C'est-à-dire bul ma booleeg dara, kon kan lay waxal ci biir nit ki? Nu ne la nafs bi lay waxal, parce que boo jëlee nafs bi, nafs daf lay jàppal 106 plus 107 plus 108 plus 109, c'est-à-dire nafs bi mo boo génnee ci kaafi bi rek mooy commencé. Boo xoolee bu baax, keroog ñi nekk ca kaafi ba, keroog ban leen yee, li nu jëkk a def mooy demal jëndi lu nu lekk. Kon nu ngay dundal nafs bi. Kon nafs bi 105 mooy kaafi. Kon boo jëlee 106, 107, 108, 109, mu jox la 430, jox la nafs. Waaye boo nee 106 ci arab mu jox la 758, nga ne 107 mu jox la 430, nga ne 108 mu jox la 659, nga jox la 109 mu jox la 828, nga def somme bi muy 2675. Kon da ngay gis ni bu la nee bul ma booleeg dara, ma ngay wax nafs bi, sa bakkan, parce que boole bi yow manoo boole bokk dara, parce que manoo jaxasoo kenn, waaye sa xalaat ak sa bëgg-bëgg rek ngay mën a boole, ngay ci ngay nekkaaleeg Yàlla. Nga gis ni kon 2600 kii bi mooy bi nga xamee ni Yàlla wàcce na ku tudd Daawuda, bi nga xam ni ci la nu wàcce woon donc xilaafa gi. Mu am doom bu ko doon, mu tudd Suleymaan. Nu ne la ñaar ñooñu, boo leen jëlee, Suleymaan ak Daawuda, boo leen boolee mu jox la 452, taxaw taxawaayu Ismaila ba nga xam ne moom la ñu dëjoon. Moo tax boo demee ci suuratu Namli, ci suraat 16 bi nga xamee ne donnloo nanu Ibrahim ki Suleymaan baayam muy Daawuda, li mu jëkk a wax, wax ja mu jëkk a laaj mooy lii: yaa ayyuhan naas ulimna muntaxa tayri wa utini min kulli shay. Yàlla xamal na ma wax ji nga xam ni njanaaw yi dañ koy wax ak leneen lépp loo xam ni rek am na. Kon da ngay gis ni bu fekkee ni kon boole woo Yàlla ak dara, mu yóbbul ca station boobu nga xam ni fa la Suleymaan taxawoon. Mais li nga xam ni moom la Yàlla wax Ibrahima, demal nga sampal ma sama kër, mu daf ko won fan la këram gi nekk, fan la ko war a taxawal. Fi mu ko jëkk a taxawal, moom la ñuy wax fii: inna awalul bayt wudiha linaas lalazi bakkatun bi bakkatun mubaarakan wa hudan lil alamina. Mu ne Kër gi nga xam ni moom la ñu jëkk a édifier pour nit ñi mooy Bàkka, mais dañ ko wormaal. Biñ ko wormaalee ba pare, dafa nekk en ce moment là lu nu luy tette, loo xam ni boo ciy xool day tettee, mu daf lay won yoon. Kon kii la nu jëkkat wàcce ci ko kii nu mu tuddee bàkk bi nu jëkkee ba mu demee moom ba mu ko sampee, Bàkka la tudd. Bi nu demee 5000 ans après, yont Yàlla Muhammad ñëw, mbir mu tudd tuddatul Bàkka, mu tudd Màkka. Nu ne wa huwa allazi kafa aydihim ankum wa aydikum anhum bi batni makkata min baxdi an asfarakum alayhim wa kaana Allahu bima taxmaluuna basir. Mu ne moom moo jël vallée bi nga xam ne, c'est-à-dire fi nga xam ne foom la nu samp Màkka, nga xam ni dem fa léegi la dem fa yomb, waaye dem fa yombul woon. Ban ko fa sampee, donc da ngay gis ni nit ñi daaw na aw côté yooyu sax. Donc mu ne donc daf leen a isolé ci nit ñi, waaye isolé nit ñi it ci ñoom, nga xam ni raaxaloo du am. Kon fii la ñuy waxe Màkka, fii nu waxe ko Bàkka. Nu étudier ko, seet ni nu étudier woon Ahmed ak Muhammad. Xam nga dan la ne bi Muhammad di yéeg, bi mu yéegee dafa déparé miim dem ba alif bi. Nga gis ni kon dafa daw 585, or 585 bu mooy 13 yi nga xam ne mooy ahad bi nu def ci nit ki. Kii jàngoon nan ko, mais dañuy ñëw ci Bàkka, parce que boo xoolee bu baax Muhammad bi mu ñëwee fii, dañ ne ba mu demee alhamdulilah ba mu jeex, mu commencé bismillahi rahmaani rahim, dañ ne dafa ñëw ba xaaba xaw sëy ni. Mais kon da ngay gis ni 18 étapes la daw, ñu taxaw ci miim bi nekk ci xaaba xaw sëy ni. Nu ne la kon nu won ko baa bi. Kon gis nga baa bi mooy baawu Bakka, miim bi mooy miimu Makka. Kon da ngay gis ni kon eggul ci alif ba, moom dafa taxaw ci miim bi, dafa taxaw ci miim bii, nu won ko li ci baa bii. Kon nu taxawalaat ko fii, nga gis ni kon dafay baa ba miim, da ngay gis ni dañu ci dindi alif ba. Moo tax ci bismillahi rahmaani rahim nu aj alif bi. Nga gis ne kon fii boo ko jëlee, nga jël ko ci position bi, 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8 ba miim bi, nga gis ni da ngay jël 1 égale 1, ba 2, jim 3, daal 4, ba ñëwee ba ci 10 bi, da ngay gis ni yaay bi 10, kaaf bi 20, lam bi 30, miim bi 40, nga def somme bi muy 145. Lii di xam-xamam. Mais bi nu ci dindee alif bii, dootul nekk 145, 144 lay nekk. Te bu leen fàtte ne 144 bii nga xam ne moom la nekk mooy zone bi nga xam ne wala réalité bi nga xam ne moom la Muhammad di dowee.
Parce que dañ ne xalaxal insaan min salsaalin ca Aadama, ni xalaxal insaan min nutfatin ci Muhammad. Kon bu fekkee ni moom dafa ñëw ba xaaba xaw sëy ni, nga jël xaaba xaw sëy ni mu jox la 569. Nun la luy 569? Nun la ibratul asr, mooy l'aiguille du temps. Parce que lii ma leen di wax, parce que dañ ci jëm Màkka, bala ngeen di xam signification bi, il faut que d'abord lii leer, c'est-à-dire xaaba xaw sëy ni bii leer. Organe la ni mooy aiguille yu temps. Aiguille yu temps mooy, pour ma man leen ko raconter, dama leen di jox benn anecdote boo xam ne yii ci yéen laa ko dégge, sëriñ si wala boog les arabisants wala ahlul tasawuf. Dan la ni dafa amoon benn waay boo xam ni dafa, pour nit ñi, xel mi dafa xaw a dese. Mu daan nekk ci jàkka ji tout le temps, mu ngi tëdd ci wetu mihrab bi. Imam bi bu dikkee, mbaamu mihrab bi la koy wooyee. Ajjuma jot, bi nu demee ba nga xamee ni liqaam la nu war a def, donc waa ji liqaam pour moom mu jiite. Waa ji commencé liqaam, imam bi am lu ko jë, lu ko këf. Ma ngi taxaw ci nit ñi, waaye moom nekkatu fa. Nu yóbbu ko ci benn pays, mu dund fa, takk fa jabar ba am fa ñetti doom. Bi muy dellu si, fekk na ki doon liqaam nekk ci laa ilaha illallah. Donc ba muy commencé allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illallah, lañ ko yóbbu bin naan laa ilaha illallah, nu delloo si ko. Kon xam nga taawu liqaam rek lañ ko jël. Mu dem pi am pays bu mu dem dund fa ba takk fa jabar ba am ñetti doom. Ci yéen laa koy déggee. Dafa waa ji dafa pare rek, mu wëlbatiku daal di kàbbar allahu akbar, jiite ñu julli ba pare, mu jeex, mu dem këram toog. Nu ne ko am na ay gan yu lay seet. Mu ne ñan la? Nu ni benn jigéen la bu ànd ak ñetti doom. Nu ñëw, nu mu ne leen nanu egsi. Nu egsi, mooy ci biir liqaam bi fa mu demoon, jigéen ja mu takkoon ak ñetti doom yi la ñëw seet si ko ci kër, ci pays bi mu nekk. Kon da ngay gis ni temps bi nga xam ni moom la ñuy dund, am na beneen boo xam ni am na te nu koy raconter ci diine islam, du bii rek, mën naa ci raconter yu bari. Moo tax bu dan la naan boo jëlee xaaba xaw sëy ni muy mu jox la 569, daf lay jox la l'aiguille du temps, aiguille bi nga xam ni par exemple moo nekk mooy tourner, nga nekk ci le temps astral wala temps kii nu mu tuddati, cosmique. Cosmique mooy bi nu nekk, astral mooy bi nga xam ni par exemple ne kii moo gën a gaaw fuuf. Kon loolu, pour que mu mën a nekk, pour que loolu nu koy raconter ci aj bi laa leen koy raconter. Lan mooy aj? Moo tax may indi yii yëpp pour ngeen di ko mën a comprendre. Kon da ngay gis ni bu fekkee ni fii ba yonent bi ba muy yéeg 39 étapes la dem, muy jawlun di ba barrière. Jawlun mooy Barrage bi nga xam ne par exemple dañ koy def entre quelque chose, moom la bët. Donc fii ma nga jël 39 étapes la def en 13, 39 réalités en 13 étapes la ko def. Muy nga jël Mohammed nga génne ci 53, da lay def ci 39. Mais fii Bakka ak Makka da ngay gis kii fii 65 la, fii 27, nga génne ko mu dese la te 38. Mais 38 bi 12 étapes lay daw. 38 mooy xaalun fa xaalun ni may fa daan ne laa uqsim bi haazal baladi wa anta ilun bi haazal balad. Ilu mooy un citoyen. Kon bii nga xam ni moom la ñuy dunde ak bële nga xam ni par exemple si nit ki citoyen la ci boobu la ñuy jéem a expliquer ci aju Makka gi. Moo tax pour que nu mën a arriver ci loolu, il faut nu expliquer système yi nga xam ne moo ci nekk ak système de mesure yi pour ngeen mën ko dégg. Donc kon fii ne dama leen di préparer lan mooy aji Màkka, luy xew ak nan lay xewe. Parce que li nga xam ne par exemple moom la Yàlla bind teg ko te mu ëlëm xel nit, te pourtant Yàlla ni ko yaa may représenté. Xanaa kay sa xel moo dowul trop rek, waaye nit bu fekkee ne dafa toog nu invité ko quelque part, manu fa dem. Bu fekkee ne am na ay nit ñu fi nekk, day xool ki nga xam ne bu demee dina mën a wax wax joo xam ne bu demee bu fekkoon ne moom moo dem dina mën a agir noonu, mu ne ko demal nga représenté ma. Kon représentation muy xilaafa pour que nit ki ci boppam mën a taxaw taxawaayu Yàlla mi nga xam ne kenn mënu ko natt, dafa am nu mu ko bindee. Ni mu ko bindee nag la ñuy wax mooy le code solaire. Le code solaire mooy nan lay Yàlla, comme ñun nu ngi jokk ci jant bi, jant bi ban influence la am ci ñun. Moo tax boo nee le code solaire muy Ramzun Shams, mu jox la 1618. Chiffre bi fu nekk yaa ngi koy dégg naa waaw waaw, 1,618 lan la. Bala may continuer ma man leen expliquer rek ne la jant bi buy dal ci sunu kaw, rayonnement beeg vitesse bi muy am, ni muy influencer lépp loo xam ne dafay bind, yaa ngi koy mën a dégge ci nawet ñëw ba garab yi sax, ba gàncax gi sax jóg. Bu ngelaw li ñëwee lu mel ni salguuf, nga xam ne herbe bu woyof a woyof la, bu ngelaw li dikkee daf leen di tëral suivant force ngelaw li, day lëmb. Bu ngelaw li wàññeekoo mu xaw a jóg, bu ngelaw li kii mu lëmb. Donc noonu la it jant bi noonu la impressionné li mbindeef yi nekk ci kaw suuf yépp. Moo tax Yàlla day wax ci Alxuraan, ci boo demee ci sóoratu ki sajada, yudabbirul amra mina samaa'i ilal ard summa yaxruju ilayhi fii yawma kaana miqdaari alfi sanna mimma ta'uddun. Mu ne ordre am day jóge ca kaw asamaan. Moom mooy bu jëlee ordre, ordre bi ci asamaan lay jóge jëm ci suuf. Mu ne vitesse bi muy daw Mu ngi mel ni boo yéeg 1000 at ci yow. Fii it nit ñi dañ dul dégg, parce que dañ la ne bii benn bis, benn bis ci muy wàcc, benn bis mel na ni 1000 at. Nga gis ni kon rapport yi bokkatul, bis ak at bokkul, waaye au moins junni bi taxaw na. Nu ne la kon buy wàcc 1618 lay jël, buy monter 1,618 la. Or 1,618 moom la ñuy tuddee la divine proportion, nit ñi ci des di ko tuddee le nombre d'or, parce que kii nit ñi dañuy wax rek kii moo taxaw taxawaayu nu mu tuddati, Kaaba ga. Boo gisee attaqué guma Kaaba gi, parce que il faut ngeen dégg ko noonu. Nu ne la kon lan mooy la divine proportion? Nu ne la la divine proportion est le lien sur la réflexion et l'harmonie qui unit les nombres et notre perception de l'espace. C'est-à-dire ñun ni nuy gisee pays bi, àddina, ak Yàlla buy wàcce leeram gi, ni muy wàcce, ni muy impressionné ci surface bi, loolu lan lay wax ni boo ko gisee doo ci mën a jële benn défaut, parce que yépp noonu la ko imprimé. Moo xam nag lu rëy la ba ci lu ndaw li. Nu ne la kon lan mooy la divine proportion? Nu ne la boo ko jëlee toujours, boo xoolee mag ñi, moo tax ju njëkk ña, ñu njëkk ña laa wax, ca maam Aadama ba ci Firawna, seen nattukaay toujours dañ ko daan jël ci seen jëmm, nu naan ay xasab ak ay kuudeek yu mel noonu. Donc nga gis ni chaque fois nga jël benn longueur nu tudde ko A ak beneen longueur nu tudde ko B, bu nu jëlee longueur bi nu diviser ko par longueur bi, nan la nay dalay jox 1,618. Mais loolu doyul pour mu nekk ko. Nu ne la boo jëlee ñaari longueur yi yépp, buñ leen boolee, nu diviser ko par bu njëkk bu mag bi, mu jox la toujours même rapport. Nu ne la boobu rapport la Yàlla imprimé ci àddina bi, ci lu mën a nekk rek ci kaw suuf. Kon bu fekkee ne noonu la ko defee, kon pan la yëpp yi mën a tase ba nu man ko jàngat, ba mën a wëlbatiku seet ni Yàlla binde, nan la, fan la ñuy aw ñu itam ba mën a nekk son représentant. Loolu moo jar a xam. Loolu bu ngeen ko mënul a dégg rek, du ngeen mën a dégg aj. Kon dañuy wax ni boo xoolee bu baax liy jóge ci asamaan di wàcc, leer gi, impression bi nga xam ne moom lay def ci lépp lu nuy bind. Nit ki bi mu ñëwee moom itam day jëb day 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 da koy natt, jëlaat ni koy Yàlla, ni ko leer gi wàcce, mu seet nan la koy dowale moom. Kon loolu bu ngeen ko xasee ba dégg rek, dinañ mën a jël wëlbati ko wax luy aj ak luy kaaba gi ak fan lan ko samp ak nan lan ko sampe ak lan lañ ci war a liggéey. Kon maa ngi leen di jox daje ba àllarba. Lu tax? Parce que aji Màkka mënuñu woon a jóg noonu rek naan la boo dowee fii def lii, boo dowee fii def lii. Li nuy def ci di leer gi ni mu wàcce ak nen la ko nit ñi étudier ba mën a topp leer ga nan la ko Yàllay defee, loolu mooy aji Màkk. Loolu la ñu symboliser ci ña Màkk. Léegi nag moom la ñuy étudier ba nit ki bu wëlbatikoo tee xam ni la dafay aji Màkk, nu xam lin lay defe. Waaye buñ la nee aj it mooy li nga xam ni moo la bind, nga wëlbati ko seet yow nen lam def, Nan ngay defe ba war a delluwaat? Kon da ngay gis ni ñëw am na, waaye delluwaat am na. Nan la ñuy def ba dellu? Mooy aj gi nga xam ne moom la ñu taxawal tegal fii, te ni julli mel la aj mel. Julli gi, yonent bi, bi mu koy indi, daf ni def leen ni ngeen ma gise may defe rek. Bu ngeen ko defee noonu, gis nga booy julli, li nga xam ne mooy yee ci sa biir moo lay xamal luy julli, moo lay xamal luy aj, moo lay xamal aussi yow yaay kan. Kon nu ngi leen di bàyyi foofu, di leen wax ni nelaw gi dafa ëpp. Te bu fekkee ne dañu jël benn élément bii nu teg ko fii muy xaar, bii nu liggéey ko li bii, te ñoom ñaar ñépp nekk benn loxo, ñële bu nu liggéeyee seen liggéey ba pare, ki ci ñi nga xam ne ñu ngi doon xaar war nañu mën a léegi def seen liggéey. Waaye bu fekkee ni ñi war a def seen liggéey xamuñu sax ni ñoom kat seen tour egsi na, day metti. Bu fekkee ne xam nañ seen tour egsi na te nu tayyal koo def, parce que pourquoi? Parce que ñoom dañu démissionné, parce que li gën a yomb mooy li nuy dund rek nañ ci continuer di dem. Waaye li ngay continuer yi dem te xam nga ne yóbbuwul la fenn, mais da ngay xam ni kon nekkoo ci dëgg. Te Yàlla daf ni ne mu tegoon ñu jëkk ña ba nu dem ba xam ni Yàlla binde, la même chose la nu teg ñun ci coona pour nu mën a xam nan la ñuy delloo. Kon foofu laa yem, nee nan ma temps bi jeex na. Waaye li wóor te wóor mooy fu ata gi ak lu topp maa ngi wax, amul benn réaction. Waaye loolu dafa lay won rek ni degré nelaw bi nga xam ne moom la ñuy nelaw. Te normal na it, parce que dañu tëral 3000 at. Waaye ba nga xamee ne wëlbat yëkkati nañu ay mag, mu mel ni ñoom dañ leen a yee nu jóg. Yee day yomb. Pourquoi? Parce que da ngay teg sa tànk ci fi ñu tegoon seen tànk rek, yow itam ba mën a yeewu. Kon nu ngi bàyyi, nu ngi coupé kon émission bi fii, bëgg a dugg nañ ci luy aji Màkk. Nan lan koy defe? Bu nu demee lan la li nuy def, lan la geste yi, lan la Màkka, lu tax mu nekk Màkka foofa? Loolu la ñuy jàngat sunu prochaine émission. Di leen jox dox daja ba beneen yoon. E ngeen ñaanal ma nag, parce que li ma sumb rëy na mais dama bëgg rek bu nu waxtaanee lii ba pare, bu nu ñëwee ci tarixa bi, ku nekk dina xam luy wàllam ci nag wi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.